Étudiants du Sénégal. Rencontre boobu mu ngi amoon 5 fan ci weeru décembre ca Bambey. Ci ginnaaw rencontre boobu, ñu tënkoon ni bépp amicale, bépp université nekk fii ci Sénégal, ñoom dañuy jàppale waa Bambey ci li nga xam ne mooy xeex bi ñuy xeex, ndax ñun jàpp nañ ne waratuñ sax di naan fii étudiant UGB la wala Dakar wala Thiès wala Ziguinchor. Ñun dañoo jàpp ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te am nañ benn dénominateur commun, mooy lan? Ñun étudiant Sénégal la. Donc bu ñu laalee benn rek, dañuy laalaale ñun ñëpp. Ba looloo tax ñun ñu wàcc tey ngir manifester suñu soutien ak suñu solidarité suñu frères yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Bambey. Te comme ni ma ko waxee rek, lii benn alerte la rek, parce que autorité bi alerte nañ ko bu yàgg à travers des communiqués, mais comme ñoom bëgg ñu réagir, nous on va les pousser à réagir plus rapidement. Comme ça suñu morom yi ñoom tamit ñu mën a jàng comme ñëpp, ndax fu mu nekk nii ñu nga fa jànguñ, xëy ñu ñëwuñu, la ñuy lekk dara baaxu ci, manqué ndox, lépp. Loolu daal nekk na loo xam ne dafa compliqué ci ñoom. Ba loolu moo tax ñun nag ñu jël li ñu njëkk a revendiquer mooy ñooñu nañ leen delloo seen droit, nañ rétablir ni mu gën a gaawee amicale boobu ca diwaanu Bambey. Bokk na ci aussi ci li ñuy ñax mooy suñu mbokk étudiant boobu génn àdduna, te mbokkam yi sax étudiant yi fa nekk na moom ginnaaw intoxication bi la génne àdduna. Ñun bëggoon nañ ñu leeral loolu, maanaam décès boobu bëgg nañ ñu def enquête bu sérieuse, responsabilité ñu mën leen partager. Bu fekkee day laaj ay sanctions, ñu sanctionné ñi nga xam ne ñooy.
Gannaaw bi itam, maa ngi koy wax sànq ci sama ay kàddu, mu di ñi nga xam ne ñooy seen ay camarades nekk fële ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Ñoom itam, gannaaw seenu tekk tekkaaral ni ki démb, daal dinañu xaatim ab communiqué. Communiqué nag la ñu cay sàkku moo di ñi nga xam ne ñoo di autorité universitaires yi ñu daal di jël seen ay responsabilité ba fexe ba leeral li nga xamee ni moo di faatu ki nga xamee ni moo di ba Alioune Badara Ndiaye. Waaye itam fexe aussi ba ñenn ci seen naataango yi nga xam ne ñoo fare foofu ca université bu Bambey ñu mën a delluwaat ci seen i activité, reprendre seen ay cours, ngir rek jàmm daal di dikkaat foofu nga xam ni c'est un temple du savoir. Gannaaw bi aussi, ñi nga xam ne ñoo fare ci université Cheikh Anta Diop, yéen a ko gisandoo ak les images, ñoom aussi ñu daal di manifester leur soutien à leur camarade à leur manière, génn bloqué université bi ngir jàkkaarloo ak ñoom.